Di lippoo leefaru, di dàgg sante, di yëngal xottu taatam. Man dama xamul sax Mami Diallo kañ la jubóog jëmm ji ba def photo bu rafet bii. Photo bu rafet bii, man Ahmed Seck kañ la bëgg jigéen ba sës kooyam yii ci taatu Mami Diallo yi? Mami Diallo, lu tax nga nangu lii? Chettt, maa ngi lay gërëm léegi, pareegu ma. Diallo jéeri, lu tax nga nangu lii? Ahmed Seck mi, non. Te pourtant man lu baax laa doon waxal léegi de. Tourné gis lii. Kii du sa jëkkër, Mami, kii du sa jëkkër. Ba pare man comprendre naa, man nga photo ak moom, waaye waroo ko publier parce que kii dunq la. Xam naa ni maanaam Mami Diallo, yow li nga ko defal nii, lii nii boo ma ko defaloon man damay ko dal man. Barki Seyduna Muhammad, damay ko dal. Billahi wallahi watallaahi. Mami Diallo, xam nga Ahmed Seck dafa sës sa taat yi te ko dalul. Bu doon man la man, billahi wallahi watallaahi, damay ko dal, barki alxuraan. Kon xam nga lii rafetul, bul defati lu mel nii, dégg nga? Diallo jéeri, sama xarit nga, bëgguma gis la yow ngay def lu mel nii. Lii moom jekkul, rafetul. Maam Ndiaye Savon lañ xamee yu mel nii. Yëfi caga yi mooy lan? Yow Asu Jóob di sa yaay, maam Moussa Jóob di sa maam, moo deewee Màkkatal Mukarrama, karramallaahu wajhahu. Sa maam ju baax ji bàyyiwu fi gàcce. Ma ni bu ma la gisati nga def nii de, lii moom bëgguma ko moom. Lii moom c'est su ma ci waxul dañ naan dama lay faral quoi. Duma la saaga ay ndey nag, waaye lii ñaaw na. Yow koy Ahmed Seck yaa ngi si sa xar-xaru bunu taat yi di Mami Diallo. Lii dëgg la. Heureusement ba xale bu góor bi moom góor jigéen la, moom góor jigéen la. Man yàgg naa ko xam, sama xarit la sax, nit ku baax la, nit ku baax la. Waaye jamono bi may xuloo ak Mami Diallo, jamono ji may xuloo ak Mami Diallo, Mami da nga gaaw a fàtte yow. Fàtte, fàtte, bul fàtte Mami Diallo. Sa noonu démb bu ñu nangoo tey seen pexe jubul. Mami Diallo, Ahmed Seck mii, barki salaatu faatiya, moo ma woo jamono bi may xuloog yow, xaw ma woon sa turu yaay, moo ma ni Asu Jóob mooy sa yaay. Barki njool màkk, bu dee li may wax amul, daaw ba ren maa ngi koy waat. Daawat géej la woon sax, xaw ma daaw sanu xuloo ba. Mami, barki salaatul faatiya, mu ngi woote xaritoo sa digg. Sénégalais moo moom, sénégalais maanaam sénégalais moo foo. Yow bëggoo Mami Diallo. Soo bëggoon Mami Diallo, man dinaa saaga yaayu Mami Diallo, wax maamu Mami Diallo mu am maam Moussa Diop Màkka la nekkoon di sàcca bu Allah akbar lay bañ. Jamono bi ma koy wax, ah yow moment boobu noonu, loolu noonu ñaaw lool, nga xamante ni nekkul woon sama xel sax, waaye maam Ndiaye Savon moo ma ko digaloon, waxoon ma ma wax ko. Yow may wut information, yow xaaroo ma woo la. Yow Ahmed Seck, barki Seydina Mohamed, damaa jur njaboot man dama yor ay doom. Billahi wallahi, ak sama bakkenu njaboot. Yow yaa ma ko waxoon, yaa ma ni xoolal yaayu Mami Diallo mu ngi tudd Astu Jóob. Sama yaram daw bi may jógee Espagne di dem Sénégal, di dem seeti Mami Diallo. Seeti Mami Diallo taxuma woon a jug. Man maa doon dem Thiès, lycée technique bu Thiès. Waa Thiès xam ngeen li may wax. Cheikh Maana ana nga, maa la ko tuddee. Cheikh Baal nga tudd, maa la tuddee Cheikh Maana, ba àddina bi ñépp di la woowee Cheikh Maana. Ma ànd ak Koddu Fay, yaay jànga France, benn doom la am te doom ba xaj la, mooy bébé Gabi. Bébé Gabi mbokkam ndeyum Alex Thiam rëy dambal. Li may wax dama ko xam, maîtriser ko. Billahi wa rabbul kaaba. Kon xoolal li may wut sama àdduna, yàlla bu ma ko amati. Moom Ahmed Seck bii ànd ak Mami Diallo nii ci photo bu rafet bii, bi may xuloog Mami Diallo, billahi waruma ko wax, waaye billahi moo ma woowoon wax ma turu maanaam turu yaayu Mami Diallo ngir ma man ko taf saaga ko ay ndey ak ma suul sama ndey bu dul dëgg, bu dul dëgg, ak ma suul sama ndey. Sama yaay rek laa bëgg, sama xol bii laa ko def. Sénégalais moo foo, sénégalais mooy ñëw ne da laa bëgg.
Te buñ lay yàq, moom mooy joxe maanaam poson yi ñu la yàqee. Barki Yàlla, billaahi wallaahi taalaay. Te moom ak Mami Diallo dañoo yàgg. Moom Mami Diallo def nañu ay ati at. Bi may xam Mami Diallo, Ahmed Seck laa ko xamee. Da ngeen di dégg Waly Seck di ko way naan Mami Diallo, nu ñu ko yaayu Ahmed. Mami may woo naa la, Mami Diallo woo naa la, jigéen ne ko doomu yaayu Ahmed Seck, woo naa la, borom Thiès, woo naa la, sama doom ji. Moom la Ahmed Seck mii la. Ku ma sa woy Mami Diallo Thiès, woy nga ko. Sidi Diop sax woy na ko. Bi bëñ bi dammee, Sidi Diop benn bëñ ba ca la ko woyee woon. Mami Diallo ngi nii. Léegi yow Ahmed Seck, góor jigéen bu toll ni yow, yow kattoo kenn, dañu lay kat, da ngay buuxi day. Yow bëggoo Mami Diallo. Mami sama xarit la. Mami, billaahi duma la seetaan ngay fakkastalu. Bëñ weex na lool, xoolal samay bëñ. Mami Diallo bëñ weex na, xoolal. Waaye deret a ko lal, deret moo ko lal. Barki Seydunaa Muhammad, na nga moytu Ahmed Seck mii. Billaahi wallaahi, moo ma joxoon sa turu yaay, ma koy saaga ndey. Daf maa gis ma lay laayval di la saaga ndey. Moo tax xarit amul. Àddina bi wóolul sa bopp rek. Man de, man ku ma xaritool mu war ma dem. Waaye Mami Diallo, yow ci gor ñi nga bokk, gor nga, gar mi nga. Ndax saaga naa fi sa yaay, sa maam tamit saaga naa ko, te maag sa maam ñoo bokki maam. Bul fàtte ni kii moo ma waxoon sa turu yaay. Bul fàtte loolu, Mami, bul fàtte loolu de, bu ko fàtte. Jeex na gaa ginnaaw ay jàmm, waaye nag bàyyi ko xel. Ahmed Seck mii, bàyyi ko xel. Moo ma joxoon sa turu yaay, ne ma sa yaay mooy Assu Jóob. Li may wax nii, bu fekkee du dëgg, Yàlla bu ma fanaan tey, Yàlla na ma Yàlla rey bu dul dëgg. Bu ma ci fenee, Yàlla na bu ma fanaan tey. Barki njool màkk, billaahi wa dama bëgg Mami nga gëm lii. Mami, man ak sama bakken, man bu dee du dëgg, man Yàlla na ma Yàlla rey tey. Moo ma waxoon sa turu yaay, ne ma saaga ko ba pare, mu ni ma damay dugg ci live bi, ñu juboole leen ci diggante bi. Mu ma woo ko, mu bañ a dugg. Loolu moo ma metti woon. Waaye bu duggoon ci sama live tey, duma ko yoole naan moo ma waxoon sa turu yaay. Te boo seetloo depuis ca histoire ba, ba ma ko woowee appel ba, mu bañ a jël sama appel, ci laa mer nag, wax li ñu séq ma ak moom. Xam nga yàgg na yor sama numéro, Ahmed Seck, jamonoy Caan Jóob. Ay waay Caan, sama jigéen bi, ndeysaan. Ay waay Caan, Caan Jóob mu baax mi, xale bu baax bu yiw bi, ndeysaan, liggéeykat bu mag bi, borom marché central. Caan Jóob, surtout Samba Gànna Jóob beeg sa maam Gànna Jóob, mari ngoone Linguère Jóob, ab sa Jóob ak Biraan Jóob. Caan yaa gore, kenn masulaa dégg ci lu ñaaw. Ahmed Seck mii baadoola la, baadoola, woyu, bandi, góor jigéen, homosexuel, lépp la def moom, lépp la def. Du góor gu baax. Mami Diallo sëyu la kii tey, sëyu la kii ëllëg. Barki Seydunaa Muhammad, information yi ngeen jot ci YouTube bi, dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Ñii maa leen xam démb ak barki démb. Li may wax leer na Caan Jóob, li may wax leer na Seex Maanaa. Waa Thiès, yéen a ngi may dégg. Xadi Fay, sama yaay ji, yaa ngi may dégg. Fay biram penda waagaan dugg dugg waagaan. Yàgg naa ñëw Thiès, dugg marché central, toog ci palaasu Mami Diallo. Mami ba muy am place boobu, xale yi amuñu place. Li may wax 2018 la woon. Sama doom ju baax ji Koddu Fay, di doomu Petit Baara, Petit Baara ma nekkoon ca Viviane Sidi Ndour, toog sama kaw nii, ma uuf ko. Vidéo bi mu ngi ak man, barki Alxuraanu Karim. Mami Diallo nekk ci ginnaaw di létt ay bopp. Temps yooyu greffage lay teg ak ay létt, loolu mooy métier. Kii jaam la, dalaa woroon, na nga ko bàyyi xel. Su ma jógee ci Mami Diallo nag, ñu waxante dëgg. Gaa yi, li am ci réew mi baadoo la. Dama ne waa ji xàmmee ngeen ko, xaaral ma jug. Waa ji nii, xool leen ko bu baax, xool leen waa ji rek.
Xoolal leen ma waa ji bu baax. Xool, xool ngeen ko bu baax. Xaaral kon ma ñëw toog léegi. Gis ngeen waa ji, ab Sénégalais la. Yéen ñiy jàppale Bousso, yéen lay fàttali seen xel yi. Nit bu la Yàlla dénkee alal, da ngay dimbali neeru doole yi. Am am saxul, mën-mën saxul. Am am ak mën-mën dénkaane la. Sa 5 at, sa 5 at bu ñeentee, sa 5 at bu ñeentee, yaa ngi am 20 ans, yaa ngi toll sa diggu doole. Waaye sa 5 at bu fukkee, at yaa ngay dem, la nga mënoon dootoo ko mën. La nga mënoon di ko def ci kàttan, ci lépp, day wàññeeku. Kon bu la Yàlla man loowee nga am sa alal, gestul néedu doole yi, te nga xam ne loo leen defar rek, yaa ngi ko defee ci fi sabilillahi, te kenn du lebal Yàlla di ko perte. Kii feebar ba tëdd hôpital di woo Sénégalais yi ñu dimbali ko, Sénégalais yi bàyyi ko fi, Sénégalais yépp wan ko ginnaaw, ne ko ñun sunu xaalis kii lañ ko yéene. Nu mu tuddati sax waaye xale bu jigéen boobu, yow xaw ma turam sax, xale boobu di see ay fleur, xale boobu ñuy may ay gaynde, moo mérito moom ñu may ko ay gaynde te dara dalu ko. Waaye sunu doomu réew mi feebar tëdd hôpital, dee na de, dundatul de. Kii moom jaratul jàppale moom, parce que dee na. Dafa ñaan ndimbal ba génn àdduna, dafa ñaan faju ba génn àdduna, mu ngi nii. Kon Sénégalais yi, seen hypocrite dindi leen ko. Kii moo jara dimbali, kii moo jara dimbali, waaye du xale bu jigéen boobu di see ay fleur. Tur bi sax fàtte naa, xaw ma na Ndooy, Asu Ndooy, xaw ma Faatu Ndooy, xaw ma sax nu mu tudd man. C'est triste. Ay doomi jullit, ay doomi jullit. Maam Bousso, Maam Bousso lan la liggéey ci réew mi? Maam Bousso feebarul, Maam Bousso tànkam dammul, mais kii dafa am gravement malade, dafa feebar di ñaan ku ko dimbali ba génn àdduna, benn Sénégalais dimbaliwu ko. Lii mooy Sénégal. Ba ci say biiri mbokk da ngay feebar, nga am ordonnance su 2000, kenn du la ko jëndal. Waaye bis boo génnee àdduna, bis boo génnee àdduna, ci la Sénégalais yi doog a jug. Ñii rey seen nag di puukarewu, ñii jënd seen xar di puukarewu, ñii jënd seeni macaroni di puukarewu, di wane ni ñoom ki dee, dee bi ñor na leen, fekk dee bi ñoru leen. Sénégalais bëggul kuy dund. Bala ñu lay dimbali rek nga faatu. Nit ku dee rek la Sénégalais bëgg. Mame Bousso mii ngeen di dooleel, man soxorewuma ko, iñaanewuma ko, waaye li ngeen di jàngal doomu réew mi jamono ji mooy xaalis kenn du ko liggéey. Képp ku ko bëgg da ngay toog ci réseaux sociaux bi ngay ñaan ay fleur ba dem international. Loolu lay jàngale. Maanaam li ngeen defal kii Mame Bousso mi, yéen a ngi jàngal Sénégalais yi ñàkk jom. Bu kenn liggéey, xool leen ñi nekk ci réseau bi te liggéeyuñ, influenceurs yi nga xamante ne amuñu liggéey, ku ci mel ni ñoo Adamo, gis nga leen, dañuy toog di duul, di toog di duul, di toog di duul. Bu xaalis ñëwee ñu changé seeni duul. Buñ demee ba amuñu lu ñu kaa, ñu toog nag di ñaan fleur. Doomu gor day ñàq di ko dundee, loolu la doomu gor di dundee. Yéen Sénégalais yi da ngeen a foo, man soxoruma de, yéen a soxor. Yéen ñi mën a seetaan doomu aadama bii ba mu dee, ngeen seetaan kii ba mu dee ci benn 5 millions rek moo ko naroon faj, génneewu leen ko. 5 millions génneewu leen ko pour ñu faj doomu sénégalais bii. Waaye Mame Bousso ñaanal ngeen ko ay millions yoo xamante ni ñag baa koy jël. Xaalis boobu ci ñag ba la jëm. Bu ñu wootee néegu Yàlla du ngeen génnee xaalis. Bu ñu wootee maanaam yoonu sëriñ, yoonu baax, bu ñu wootee daal lépp loo xamante ni ci Yàlla la jëm, jàkka sax dañ koy tabax mu dem at.
Waaye li ngeen jox Maam Bousso, tabax na jumaa, tabax na entreprise. Barki Seydina Muhammad, li ngeen jox Maam Bousso, Maam Ndiaye Savon ba muy départ amu ko woon. Yéen ay hypocrite ngeen. Nit ñaa ngi feebar ci dëkk bi, fajoo leen. Nit ñaa ngi wopp, dimbali woo leen. Ngeen topp ay ñag yu katt ndeyam, doomu xaraamu ñag yi. Ngeen dugg fa di maye fleur, di maye cadeau, di wane seen doole. Ah, dans ce temps, non mais sénégalais yéen a bon. Man damay toog ci plateforme bi, temps yi aw ma jot, maa ngi seetaan rek, mais damay seetaan, benn nit laa ci gis mu wax dëgg, muy Kaliphone. Jeté wu ma ko fleur de, jeté wu ma ko fleur, faale wu ma ko sax ba di ko jeté fleur, mais ci ñiy live di wax ci kaawu Maam Bousso, moom dong laa ci gis mu wax lu yenu maanaa, parce que ay caaxaan la, dara du ci dëgg, ay foo kese la. Ngeen yàq ci seen temps ni temps serré. Am na ñoo xamante ni, xoolal, amuñu sax lu ñu añee, mais bëgg nañu romb foofu sànni fa benn cadeau, comme ça ñu tudd seen tur, ñi ni waaye asu maye na cadeau, kinne maye na cadeau. Loolu lañ ci bëgg di wanewu. Defuñu te Yàlla tax. Bu ngeen di def te Yàlla tax, du ngeen ko defee nii. Yow Adamo, bañ nee bërët nga gis cadeau yi ñu may Maam Bousso rek, yow sa xol bi dafa naqari ci saa si. Après ngay doog a jéem a négocier. Visibilité moo la fa téye jamono ji, visibilité kese ngay wër. Képp ku am buzz yaa nga ca moom, képp ku am vie yaa nga ca moom, képp ku xew yaa nga ca moom. Ku xew yi nga daw bàyyi ko, demaa topp ku xew. Sa intérêt ngay wër, parce que utoo liggéey. Sa jabar ji la Yàlla may sax, kattoo ko ba biiral ko, amagoo doom, maga ngi ñëw léegi nga mën a pës. Adamo, bu dee sa koy bi mënoo ko dal, da ngay wax. Barki démb rek katt naa sa ndey, dégg la ngay wax ci réseau bi naan waaw, garab gii de ku ko naan da ngay ko dal, garab gii ku ko naan da ngay ko dal. Yow naani garab moo la dese, Adamo, naani garab. Xale bu ndaw ngay naan garab. Man de xoola, jeeg bu ma jàpp dama lay kat lu ëpp une heure de temps, barki Serigne Babacar. Te bu fekkee doo daanu lu mat ñetti yoon wala ñeenti yoon, lu may wut sama àdduna, Yàlla bu ma ko am. Damay kat bu baax. Boo ma nee ma an sa résultat, ma wan la sama ñaari doom yi mu ngi fii Barcelone. Yow ñu jox la jabar ju ndaw, jabar ju tuuti, mënoo ci dara. Adamo, coow lu jug nga katt sa ndey di ci wax. Yow lii kaala kaala, lii kaala. Sénégalais yi ñi ngi bàyyi mu jàll, ñi ngi bàyyi mu jàll. Dama lii kaa bu rëy la. Kaliphone moo mënta xuloo rek. Kaliphone mënul xuloo. Dala waroon wax ne le Adamo, demal nga katti sa jabar nga biiral ko. Bi nga ne ko Kaliphone amoo këyit, Kaliphone xol bi fii la yem. Moom mënta xuloo, mënta xuloo de. Sadik lay demee nag, mais mënta xuloo. Xuloo système la, du luñ la wax rek nga toog di génnee preuve. Waaw, impôt laa jógee nii, kayit bii, domaine fii, waaw, bii Adamo looloo koy neex, fële lay toog di reetaan. Doomu lëfal ndeyam la. Danga naan kaan Adamo mun la naam, nga ni ko katal sa ndey nga am doom. Man am naa doom. Barki démb gis naa Kaliphone di live di wane doomam. Adamo, yow ana sa doom? Où est ton bébé? La Azura doon bañ, boo moytul di nga ko bañ ci réew mi de. Ana sa doom? Yow takk jabar 4 ans, mënoo ëmbal, mënoo biiral. Yàgg ngaa ko belende, yéen a yem. Xanaa da ngeen a ngeen boo galaas. Man de xale bu ma jàpp ba bàyyi la, barki Seydunaa Muhammad, da ngay crise, da ngay dof. Billaahi wallaahi watallaahi, looy sàggan ba saba dambal yi ne turux ci sa biir data, billaahi nga am problème. Man ñi ma kattoon ñëpp dañoo am problème. Sama ex yi ma katt ñëpp a naax, dañuy def, dañuy perturbé wu sax, barki Seydunaa Muhammad, ndax damaa mën a katt man. Yow Adamo mënoo kat. Sa nawle tiktokeur yëpp am nañu jabar, am doom. Yow rek yaa ci amul doom. Jéemal wuti doom, jéemal. Soo bàyyi woon réseaux sociaux bi tuuti, di nga concentré wu am sperme boo xamante ni boo ci kattee sa jabar mu ëmb. Waaye nga katta sa ndey, jël sa temps bi yépp traité cas.
Topp ay problème mu jàmbur, di duul, di duul, di wut xaalis si nit ñi, di wut ay fleur, di katta sa ndey. Temps boobu ngay jël noonu no yow bu sa jabar tëddi jee doo tëddi. Man gel rek bu ma la seetsee, man sama gel rek bu ma ko seetee damay teel a tëdd, wóor na Yàlla. Man baa dama wax ba dugal sama bopp. Barki Seydou ma xamet, man bu ma nekkee jigéen damay teel a fatu. Billahi damay teel a fatu. Man fii ma nekk Barcelone sax, sama jabar buy tëddi may tëddi. Billahi lazi. Waaye bu fekkee yow sa koddal moom gaawul yomb la, wala yow dangaa yolom le, booy kat da ngay jël sa kooy di accompagner ak sa loxo yi. Adamo, xam nga ni yow bu sa jabar tëddee doo dem tëddi. Sa vie neexul de. Man damay def vidéo, damay live, mais dama am vie privée. Man damay toog lu yàgg duñ ma gis. Maa ngi katt li ma war a katt, di voyager, di liggéey, di bokkaale ci réseau bi, te du ma tooñ kenn, du ma dugg ci problème mu jàmbur. Waaye ku ma tooñ ma toj sa cottu ndey, ku ma laal ma dëgg sa ndey. Mais yow da ngay tooñ, da ngay tooñ, di topp kaawu jàmbur yi, di topp problème mu jàmbur yi. Te yow Adamo, sa jabar a ngi nii, mënoo fexe ba katt ko ba mu wasin. Yow biiral sa jabar tële la, mënoo ko, da ngaa tële yow, da ngaa ngemboo galaas, doomu data ndeyam ji, nga ngemboo galaas ba tepp sa liggub la fa ndey doomeraam. Loolu sa wàlla la ci ndawtal bi. Beneen affaire bi tamit, li ma raw dafa bëri quoi, li ma fekkeewul bëri na trop. Gars yi, may leen ma tuuti rek. Borom mbaam baa ngi nii, kii mooy Mouhamed Mbaam. Mouhamed sénégalais moom nii la, ndeysaan. Lii dama ci am benn jàngat. Man yéex naa comprendre, yéex naa man. Ma topp kaa bi, di ko topp, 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 di ko topp ba mu leer ma. Moo tax ma bëgg cee wax. Mouhamed, mère bi ka yar, mère bi ka yar ku ko bëgg la, mère bi ka yar ku ko bëgg la. Bala may commencé, Mouhamed, mère bi ko yar, yaayam dafa gaañu, baayam gaañu, mu nekk ab taalibe. Ay mbokkam yóbbu ko ca sëriñ ba. Sëriñ ba, ay mbokkam bañ ko fa yóbboo ba pare, ñaari yoon lañ ko seeti ci diiru 5 ans. Nga am sa doom, yaayam génn àdduna, baayam génn àdduna, nga bokk ak ndeyam wala nga bokk ak baayam, nga war ko jël def ko ni sa doom, waaye nga yóbbu ko ca sëriñu daara ba, mu koy yarwaan loo, di ko solloo ay sarax, muy lekk ay lekku taalibe, maafe ci biir potu tamaate. Maafe, potu tamaate yi la ñuy jël këppati ko ki taalibe yi. Bu leen saraxee maafe, ñu def ci biir. Bu leen saraxee supp kànja, ñu def ci biir. Bu leen saraxee mbaxal, ñu def ci biir. Bu leen saraxee yaasa, ñu def ci biir. Bu ñu demee ba yalwaan ba pare, ñu toog di ko lekk. Dundu taalibe nu mu mettee, di dox def tànku neen. Taalibe nekk mbir mu metti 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 lool ci Sénégal, rawatina taalibe bu amul ndey, amul baay, ay mbokki ndeyam ak mbokki baayam abandonné ko ba mu dajeeg soxna soo xamante ni moo ko def ndeyu daaram. Ndeyu daara yàgg na am ci réew mi. Ndeyu daara bi moo ko fóot, sang, lekkal ko, naanal ko, te mooy wax may dégg. Man nit buy fen dama koy xam. Bu may seetaan vidéo nii, man duma xool nii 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 rek di déglu rek, déedéet. Damay xool réaction nit ki, damay xool ay bëtam, ba pare xool ci suufu lexam yi nii. Inspecteurs yi xam nañ li may wax. Nit buy fen, fii ngay xool ak ci suufu bëtam, nga dawal sa bët nag ci per bu ñuul bi, dee ko sóoraale bu baax. Ma dégg ko maire bi ne doom yi ma su ko jur, doom yi ma su ko jur, Fàllu amen mii, amen mbaam mi moo ma leen gënal. Xam ni maire bi da ko jàppee comme yaayam, comme doomam. Waaye Sénégal nii la, da ngay jur sànni.
Su demee ba màgg doon benn président wala doon benn ministre, ku nekk naan maay baayam. Waaye bu doom ji tekkiwul dara ci mbedd mi, ku romb la naan kuy baayam, kuy baayam, kuy baayam. Xanaa gisu leen Azura? Azura ba léegi mu ngi wër baayam, mënu ko gis. Du ko gaaw a gis de. Azura mi wër baayam ba am ay cokk, gisul baayam. Ñaata at Azura ngi wër baayam? Wër na baay bi ba am ay cokk kay. Azura mu Ousmane Sonko ba léegi dajewul ak baayam. Tey bu Azura falu woon doon député, léegi paa yu bari ñooy gën a naka Azura man maay sa baay. Sénégal ku tekki bëri nday. Dinaa ñëw ci kaa boobu, waaye ñu yem ci kaawu Ahmed Mbaam. Ahmed, Yàlla moo dogal ci moom ñu war ko xam. Buñ la waree xam, loolu dafa jiitu sa juddu. Xam ngeen lan moo tax Yàlla rey baayam, rey yaayam? Xam ngeen ko. Mu nekk jirim, amul ndey, amul baay. Xam ngeen lu waral loolu? À l'âge de 10 ans, 11 ans, àddina yépp xam ko. Xam ngeen lu ko waral? Xam ngeen secret yi Yàlla def ci biir mbaam? Est-ce que xam ngeen ko? Mbaam, mbaam laay wax de. Boroom xam-xam yi, yéen a ngi may dégg. Yéen ñi bëgg lu ñuul, yéen ñiy def ci xam-xam bu ñuul, xam ngeen mbaam liñ ci mën a liggéey defar ci nit ak liñ ci mën a liggéey yàqal ci nit. Dofu leen, dina jàppu leen. Mbaam du animal boo xamante ni dafa mel ni comme ay xar ak ay bëy ak yooyu. Ñiy génnee sarax lu bari xam nañ li may wax, ak ay sacrifice. Xam ngeen li may wax bu baax ci mbaam. Lii moom yéen laa koy may. Ku ko ci amul nag, xamu ko ci, demal ngeen gëstuwaat seen xam-xam. Mbaam lu bari la ci Yàlla dëxëñ. Xale bi amul ndey, amul baay, doon taalibe. Course mbaam am, nit def na course fas, gañe pee te amul li xale bi am. Nga xam ni Yàlla moom moo ko traceel yoonam, ne ko amoo ndey, amoo baay, waaye man rabbi samawaati wal ardi, man mi nga xamante ni maa fi jële sa ndey, jële fi sa baay, man maa lay sàmmal sama bopp. Te xale moomin la, Yàlla moo koy sàmmal boppam. Mu ñëw di def course, moo jël jëlu sax ndaare avant ndaare, moom moo mujje, moom bokkul sax ci course bi. Lu tax bokkul ci course bi? Mbaam mi bañ a dem, sama yaram di daw. Xale bi téye mbaam mi rek, ñu naan kaan yow lu tax mbaam mi dewul? Mu ne ko bëggul dem, dafa bañ dem. Mbaam mi dafa mel ni avion wu Sonko Jamaay bi. Avion wu Sonko Jamaay bi tamit bëggul dem. Mu téye mbaam bi bañ, mu dóor dóor, mbaam bi bañ. Nga xam ni Yàlla sunu boroom namm na lii. Kenn mas naa gis lii. Yow nga jël ndaare ba noppi, jël bës bi yépp, xaalis bi di dugg. Ay mbokkam nag, ay waa këram dëggantaan jug di xëccoo ak sëriñu ak ndeyu daara bi yoroon xale bi ba dara dul dara. Yéen bëggu leen xale bi, ndeyu daara bi moo bëgg xale bi. Su ma doon juge baa may procureur, duma leen jox daray xale bi. Damay jël kayit yi ma miite ci ndaw si. Ndaw si normalement moom, comme moo ko yar ba mu toll fii, heure bii waroon na fekk mu am ay kayitam, miite ko ci boppam. Bu doon tubaab la, da koy miite ci boppam. Tubaab bu jëlee nit adopté ko, day defar ay kayitam adopté ko. Tubaab bu amee xaj ci biir këram, xaj ba am na kayit. Mais Sénégal ngay gis ku jël nit fat ko sa kër, di ko dundal, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, te amul kayit ci yow. Pourquoi? Pays sans loi. Yow di nga adopté nit ba mu nekkee bébé, ba mu mën a dawal mbaam. Tey jii buñ ko mayoon 2 milliards, ay mbokkam dëggantaan génnee këyit, yow mi yorul këyit, yow la ñuy nangu xale bi ci yow. Dina metti nag, mais comme yoroo këyit bi, dañ koy nangu ci yow. Yoon da koy nangu, yoon da koy nangu. Boo amee xale nga yar ko sa kër, fexeel nga lijjantil ko ay këyit, nga jur ko ci say këyit, nga adopté ko, ndax fekk nga ko muy taxawaalu ci mbedd mi.
Amul fu mu fanaan, amul lu mu lekk, amul lu mu naan. Nga dimbali ko, dimbali ko, dimbali ko, daj ci moom loo xamante ni dajoo ko ci say doomi bopp. Kon kooku waroon nga ko mën a jël boole ko ci say doomi bopp ci ay këyit, ndax tubaab këyit la xam, ndax xale kat kenn xamul lu muy dooni ëllëg. Sénégalais yi, jàng leen ci histoire bi, jàng leen ci mbiru Yàlla la de, ndax xale bi moo daanu, mel ni moo daan ki jël pee sax kenn xamu ko. Bu leen ci am soxor, bu leen ci am iñaan. Modou Lo, dégg naa jox na ko 1 million ak téléphone, xaw ma ak lan ak lan ak lan, bëgguma wax parce que maîtriser wu ma ko, mais def na geste bu rafet, ndax fas bi da ko tuddee Modou Lo. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Ba leen siisu bi ak soxor bi. Ah waaw, dama xaw a sonn nag, damay patam patamee wax ji parce que li ma desee dafa bëri quoi. Li ma raw daa bëri, li ma war a wax moo bëri. Ndeye Khady Ndiaye, booy dinaa ñëwaat suba, damay résumer rek, damay résumer quoi. Soo ko amul jot quoi, aw ma benn jot tey, aw ma jot quoi, j'ai pas de temps à perdre. Dama ni nañu waxante dëgg, gars yi, sénégalais yi. Ma waxati ci Ousmane Sonko.